Ne ah, ma ne ko lii Eumeu Sène. Mu ne ah, ma ne ko du Balla Gaye numéro 2. Balla Gaye numéro 2 nag, soo gisee sax mu mën a am Eumeu Sène léegi, day tàmbalaay yi. Dafa jóg rek. Daal di ñëw ak fulaam ak faydaam ak fuggam. Dëggal bopp ci làmb. Waaye wartoon a bëre ak Eumeu nëgë ni. Mu ne ah, ma ne ko ñi Eumeu bëreel, Balla Gaye numéro 2 bëreewut ak ñoom. Tàkkusaan ya Eumeu am, amu ko. Mu ne ma ci naka? Ma ne ko bëre na ak Balla Gaye numéro 2. Bëre na ak Balla Gaye numéro 1. Bëre na ak De Gaulle. Bëre na ak Mansour Diop. Bëre na ak Paala. Bëre na ak Leyit bu xees. Bëre na ak Leyit bu ñuul. Bëre na ak Mbàkke ba bu Pikine. Bëre na ak Joola Fuu. Mu ne ah, ma ne ko nanga teey def ndànk. Mu ne ah, ma ne ko ñoo ñëpp am ma bëre na ak ñoom. Te adversaire potentiel yooyu nga xam ne ku ci nekk ndaanaan nga ub nga làmb. Balla amu ko.
Amu ko.
Yow amoo ko ci sa école de lutte bële. Amoo ko. Mu ne ah, naa wax rek nu mu demee. Ma ne ko su demee Eumeu da koy daan.
Caxabal bu rëy bi.
Mu dem Demba Diop la woon, Eumeu daan ko. Léegi Balla mer. Dem ca directeur. Boobu ku ne Khalil Touré mooy directeur u rajo. Khalil Touré laa la wax. Mooy directeur u rajo. Mu dem ca moom, comme Khalil waalo waalo la. Moom muy waalo waalo. Mu dem ci Khalil Touré, daa koy ne kii wax na ci rajo bi loo xam ne waru koo wax ci àdduna, ndax warul taxaw. Daal di ne Eumeu Sène dafay daan Balla Gaye. Ma ne ko ma yaakaar ne doon analyser.
Waaw, wax sa xalaat.
Analyse la. Wax sa xalaat la doon analyser. Loolu mooy jóge sama RTS ba nëgë ni. Loolu moo ma jëlee RTS ca combat Balla Gaye numéro 2 digganteem ak Eumeu Sène ca première édition ba. Ca laa jógee RTS boobu Khalil Touré moom mooy directeur rajo, doon ab waalo waalo. Balla Gaye numéro 1 di waalo waalo. Mu nekk fa, man ak moom ak Pape Diouf. Mbër la woon ku ne Pape Diouf. Ak Mbaw, ñun ñoo fa nekkoon. Boobu waaw. Loolooy sama jóge foofu RTS.
Mais
Dëgg rek. Dëgg rek.
Malheureusement mi ngi commencé sax di am, ndax léegi chroniqueurs yi nga xam seen xam-xam dafa màcc ci làmb, bu ñu analyser seen i njëgëñaayu mbër yi menacé leen, léeg-léeg sax ñu leen bu dugg fii, bu dugg fii.
Moo tax bëgguma di analyser.
Dafa mujjee metti sax.
Mais xam nga ne yow la ma defoon ca Mohamed Ndaw Tyson. Digganteem ak Balla Gaye. Fi mu ne su ma ko defoon doon may dab rey ma. Ndax à une minute du combat, nu laaj ma. Ma jóg taxaw. Nu interroger ma ci digganteem ak Tyson. May la ñu ngi nii di ma xool. MD production moom moo ko génnee woon. Ñu ne ah, muy Madoune. Xam nga Madoune Waaw, Madoune Diouf xam nga ko.
Waaw, Medoune Diouf bu baax. Bu baax.
Daw laaj ma ne ma loo gis tey bi. Loo wax rek baax na, yow la réew mi déglu. Mais ma xool leen, xool seen taxawaay, te am na yoo xam ne su ko mbër defee du ma neex ndax faay la. Ma taxaw ne leen Balla da koy daan tey. Ah, Balla da koy daan. Man boobu man am naa lu ma leer. Ci ne Balla day daan. Mais loolu tey su ma ko defoon tey. Même su daanu amee sax.
Waaw, coow day bari.
Waaw.
Coow day C'est dommage nag ndax
doon na indi problème. dëkk la boo xam ne kenn dootu fi analyser.
Waaw.
Dëkk la kenn dootul analyser.
Kenn dootul kon dootul analyser, doy na waar, doy na waar. Mais nag warul demee noonu nag, parce que sport moom dafa ànd ak analyse ah.
Waaw, mais bëgguñu dëgg. Dëgg dëkk la boo xam ne ba kenn du fi analyser. Am réew la moo xam ne daal dëgg doo ko wax. Da ngay seet li neex nga taxaw wax ko. Waaw.
Li neex nga taxaw nga wax ko, te loolu yaakaar naa arrangé wu
Combat la de. Waaw.
Balla Gaye.
Diggante Siteu ak Modou Lo. Dina waroo lool ci diggante Siteu ak Balla. Waaw, dina waroo. Du bokk.
Du bokk.
Taxawaay ya du bokk, bëre ba du bokk. Bëre ba du bokk. Waaw.
Te Siteu war naa moytu kor bi xanaa.
Sama yoon duma ko digal dara. Ba am na ñu ko dar ñuy lekk xaalis bi. Man lekkuma dara, sama yoon xaw ma lu muy moytu ci Balla ak lu muy wut ci Balla, sama yoon nekku ci. Waaw, man waaw.
D'accord, mais Balla Gaye nag jàpp nañ ni ñenn ñi jàpp nañu Siteu xëy na moo fi seul adversaire, mais Modou Lo ak Sa Thiès, Modou Lo ak Sa Thiès dégg nañ tamit ni ñu ngi koy dox.
Loolu mooy combat bi. Su Modou Lo jëlee Tapha Tine de dina daanu wala mu gaañu. Bokkul sax, taxawaay yi bokkul sax. Su jëlee Tapha Tine, dina gaañu wala mu ñàkk bëñ, wala mu daanu. Man maa la wax loolu. Modou Lo, su la neexee nga jël. Su la neexee nga jël Tapha Tine. Su ma doon yow du ma ko jël, ndax xam nga ne Tapha Tine fii nu toll à l'heure actuelle, ak li Bawal def ci moom, mu ñëw Balla Gaye def ko li mu ko def, xam nga ne ëppati naa daanu.
Xam nga ne fii mu toll tembe. Ëppati naa daanu. Jar na Jël kaasam yëpp def ko ci Pour jekku la.
Gën a mer. Faj ko ci. Waaw, ndax combat royal lay bëre sax.
Si loolu kay sama yoon nekku ci. Su ko neexee nag na jël, dama laa wax rek ah.
Waaw, xalaat xalaat Mais moom Sa Thiès Modou Lo Sa Thiès nag.
dama laa wax rek. Su la neexee Kan?
Modou Lo Sa Thiès.
Loolooy combat bi. Modou Lo Sa Thiès mooy combat bi.
Modou Lo Sa Thiès.
Waaw, Modou Lo Sa Thiès. Waaw. Lu fa mën a xew. Nu xaar Reug Reug Boy Niang. Modou Lo Sa Thiès. Lu fa mën a xew, nu xaar résultat.
Waaw, Boy Niang Reug Reug.
Boy Niang Reug Man.
Père, lamb ngay wax de. Ndax Sa Thiès ndax Sa Thiès Boy Niang, loolu revanche la.
Waay, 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 Yow tamit.
Reug Reug Modou Lo combat la.
Yëpp revanche la.
Lépp ay revanche la.
Waaw. Sa Thiès Reug Reug.
Revanche la, waaw.
Waaw. Li may wax xam naa kii yow tamit.
Waaw, macha Allah, macha Allah.
Du woon man ak gune yii. Man ak seen maam la. Man ak Baye Modou Kane la. Baye Modou Kane moo jur baayu Reug Reug. Reug Reug, li ma xam ci moom, moom xamu ko, wax naa la te doo dégg mu tontu ma.
Dëgg la.
Ñemewu maa tontu.
Dëgg la.
Wala Alaaji Kan moomu di baayam. Ñemewu maa tontu. Ndax Alaaji Kan daawul topp njaati. Man maa mag Alaaji Kan. Alaaji Kan bàyyi ci kañang na nga ko tuddee. Waaw. Bàyyu Baay Moor. Te Baye Modou Kan bu caare su ma saana xëy sama place lay toog man. Baye Seeni Mbay Njaay su ma saana xëy sama place lay toog. Baye Modou Jenn su ma saana xëy sama place lay toog. Baye Ndaalum ci man la daan toog. Baye Maysa Njaakamaar ci man la daan toog. Kon li ma xam ci ñooñu, ñoom xamuñu ko. Xamuñu ko seeni maam. Xamuñu ko.
Mais Modou Lo bu nangulee Sa Thiès bëreeg moom, du danger si moom ak Sa Thiès bëre rambax bi muy bëree bërti bërti Sa Thiès.
Le kon day bàyyi bëre kon. Modou Lo. Ah, dama mais loo gis ci àdduna danger la. Mais Siteu, Modou Lo danger la woon ci moom. 100% favori nanu joxoon Modou Lo. Koo wax ne la. Siteu mënu faa am dara. Siteu am ca loo xam ne Ama Baldé amu ko. Siteu am ca loo xam ne Boy Niang amu ko.
Amu ko.
Siteu kenn dootu ko mën a miimal dara. Yooyu amatul. Diw favori la amatul.
Amatul.
C'est le sport, le sport. Waaw, sport la. Waaw.
Mais en tout cas lambu Modou Lo Sa Thiès moom ne ñenn ñi jàpp nañ ni.
Dama ne moom moo taxaw.
Bu neex, waaw.
Suñ ko tëggee baax na. Suñ ko tëggul, man yoruma xaalis, tëgguma làmb, duma promoteur. Mais lii combat bi laa li nga xam ne su jógee taxaw nu ne combat baa ngi. Lii mooy combat bi.
Ñi mooy combat bi. Reug Reug jóge ci MMA fan yii la passé, nekk champion du monde, nekk fierté Sénégal, waaye nekk fierté tamit Thiaroye moom.